Bismillahi samiil alim. Bismillahi lazi laa yaduru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samaahi wa huwa samiil alim. Bismillahi lazi sanil azim al burhani shadidul sultaan. Masha Allahu kaana. Auzu billahi mina sheytaani. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Bëgg a dikkaat ak yéen ci njëriñ lu am solo loo xam ne it dafa bari ñu ma koy laaj, muy loo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi nam uti visa nga war kaa ñaani ci ab ambassade. Boo defee lii, boo demee ñaani visa ba, danga ko am nanga ko bëgg, danañ la may ci lu amul benn sikki sàkka, incha Allahu taala. Niñ koy defee nag yomb na. Gannaaw boo nammee dem ca ambassade ba ñu ñaanee visa, ndax ambassade ni muy doxee mooy da ngay am rendez-vous ba pare, waaye nag bu desee 4 jours, 4 fan, nga xamante ni ci nga war a dem ca ambassade ba, ci ngay bind lii, mooy xaatim bi ma bind ci kaw espace bi ma yaatal, mooy baytul xaal bi. Danga koy yaatal rek, def si li nga xamante ni mooy sa tur ak sa turu waay jur wu jigéen, maanaam sa turu yaay. Loolu nag boo koy def, da ngay préparer sijaara boo xamante ni wala loo xamante ni moom ngay zikkar, da nga koy teg ci am néeg rek wala ruq boo xam ne doog fa jëlee ba 4 fan yi mat. Loolu mooy charte bi. Boo tegee sijaara, nga bind xaatim bi, def ko ci suuf sijaara bi. Boo noppee, nga zikkar lii ma bind ci kaw écran bi nii. 4 guddi nga koy zikkar, 3 guddi ba sa ñeenteel ba, muy 4 guddi yi. Boo xëyee nga war a dem ambassade, nga jël li nga xamante ni mooy xaatim bi, def ko ci ndox, sangoo ko. Xaatim bi nag ñu ngi ko tënkee aaya bi. Comme ni ma koy waxee, ñu bari day jar ñu xam ab delluwaay wala dalil ci li nga xamante ni mooy secret bi ñu indi. Kon rek dañuy xam ne xaatim bi ñu ngi ko daggee ci aaya ji.
Wa qul rabbi adxilni sidqin wa axrajani maxraja sidqin wa ja'ala li min ladunka sultaanan nasiran. Mu ngi nekk aaya 80 ci suratu Isra, muy verset 80 suratu Isra. Yàlla sunu boroom, yow mi nga xamante ni dara tëw la, na nga def ma jaar ci buntu dëgg bi, ci buntu bi nga xamante ni mooy jaaruwaay bu dëgg bu nekk dëgg bi, te génnee ci buntu bi nga xamante ni it mooy buntu bi yoon bi, mooy yoonu dëgg bi, te may ñu it ñu bénéfice ci sa kàttan, defal ñu ak wallu ci lii ñuy sàkku. Wala kul alin dal lii la aaya ji, laaya ji di wax. Kon doy na sëkk ab dalil ci koy sàkku. Gannaaw loolu nag, boo demee ba jub ambassade bi, dangay tari laaya yi 7 yoon. Boo noppee, nga wax yaa latiifu 7 yoon itam. Wa baad, ñi nga xamante ni dañuy wax ci xaatim bi ma koy bindee comme chiffre yi version occidentale bi, li tax duma ko bindee noonu mooy ordinateur bi, machine bi ma yor di ko bindee, moom version bi rek lay bindee chiffre yi. Waaye lu mën a am rek, dañu xam ne ni occidental yi bindee 4 ak ni muy bindee 4 ak yépp rek, boo ci def rek daf lay jariñ. Na xaatim bi bañ a damm rek. Wala kul alin. Ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni ñu ngi topp suñu ay vidéo di aimé tey partagé, ndax mooy li jàppale chaîne bi, mooy taxit ñeneen ak ñeneen mën see jot, muy suñu jubluwaay. Yàlla na suñu borom saafara suñu aajo, saafara aajo yi jaam ñépp, zahiran wa batina. Rabbana innaka man tudxil naari faqad axzayta wa ma li zalimin min anshar. Wa salaamun ala man ittaba al huda. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.